Focus rek ci 98 milliards.
Nañu seet Te muy dëgg.
Na regard bi nekk rek ci 98 milliards yi. Yéenekaay bi di regard tey foofu la ñëw, nee na Bougane Gueye Dany nee na lii di xeeñ nii, lii muy séen nii muy raam di ñëw, détournement la koy niru. Waxul ne mooma, mais dana détournement la koy niru. Détournement la koy niru ci koppar bu tooy ni 98 milliards loo xam ne ñun ñoo ko leb, ñun waa Sénégal, ngir liggéey ci. Waaye nag nee nañu koppar bi dañu ko déposé ci ab compte entreprise privée. Xaalisu Sénégal, Sénégal am ay compte am, ñu jël ko di ko dénkaane beneen compte. Ñu mel ni ñun amuñu ay compte, ñuy àbbi ay compte yu ñu koy dugal.
Billaay.
Bougane Gueye Dany mooy wax. Nee na transaction boobee, leb ci turu Sénégal dugal ci compte bee, transaction boobee. Ndekete yoo ministère des finances yëgul. Yëgul. Mais war nga mën a jël kopparu Sénégal kii nga xam ne moom waa finance koppar.
Waaw.
Te yëgulu. Bougane nee na.
Kon
Loolu bi ñu koy def.
Buskier.
Yëgul.
Buski yëgul.
Mooy wax de, Bougane ay wax ba tey, njiital gëm sa bopp. Nee na koppar boobee bor la, bor bu nga xam ne dañu ko jël ci ndoddu askanu Sénégal, te askanu Sénégal dañu koy fay, parce que nag àtte bor fay, ñun ñoo leb, donc fu mu mënti dugg dañuy fay. Bor boo xam ne àbb nañ ko te gisuñu koppar, mais dañ koy fay. Bougane nee na koppar la bu nga xam ne nii Sénégal moo koy fay.
Non, ça veut dire que Sénégal gisul xaalis bi.
Waa àbb nañu, leb nañu.
Mais gisul xaalis.
Mais gisuñu.
Waaw.
Non, man sama problème mooy balaa leb bi, kan moo joxe ndigalu leb bu ministre des finances yëgul?
Désenclavement la ñu woote kay, Sénégal a leb.
Kon bor boobu fu ñu ko teg?
Sénégal a leb.
Non, dama ne.
Léegi kan moo leb ci turu Sénégal kon? Loolu laa bëgg a
Moom la ñuy laaj.
Gars yi dañuy am habitude di wax.
Kon baax.
Kan moo am fitu jël koppar bi dugal ci compte jàmbur?
Gars yi dañuy am habitude di wax nitu Thiès, léegi nitu Ndar am na, nitu Ndar.
Ah, naa wax di.
Non.
Mu ne nitu lan am na.
Non, boo nee nitu Ndar du saf, parce que ñun ñoo ko moom ba pare.
Ah, nitu Thiès moom, waaw.
Bàyyi leen ñun li ñu moom.
Samba Ndar, Samba Ndar daal. ñoom ñaar ñooy daje nii.
Non, nitu Ndar.
Programme spécial de désenclavement la woon ndekete, ñu tënk ko ci PSD, 98 milliards yu nga xam ne nii coow am na sa. Louche nga sa, kenn xamul fu mu dugg. Bougane Gueye Dany ne neexul ba neex, mais li ciy xeeñ moom, wax fa dëgg neex yàlla, ak njublan la. Ay dóor moo ciy xeeñ. Jël kopparu askan wi dugal ko fu mu warul dugg. Bougane Gueye Dany mooy wax, nee na loolu la njort.
Belle image.
Loolu la njort.
Illustration.
Bougane moom maa photo Mais photo joxoñam bii nag moom war defaatal beneen shooting nga changé moom joxoñ bi.
Illustration bu rafet.
Gars yi 1 2 3 ñu andi joxoñ, photo joxoñ bi. Bougane 1 2 3 photo joxoñ bi la ñuy andi.
Mais parce que moom xam nga ci bu tànk day dénoncé. Te ku dénoncé mooy joxoñ.
Moo tax day joxoñ rek.
Waaw, mi ngi joxoñ na joxoñ ba 2024 rek.
Li ñu nar a dénoncé ci réew mi yëpp, bu ko naree joxoñ dina jékki-jékki rek, dina gis jékki-jékki buddi ba ci baaraam bi.
Fabrice mi doon wax communication, mais gestuelle tamit dafa bokk ci communication.
Voilà, la gestuelle.
Ça c'est important.
Joxoñ bi.
Ah oui, la gestuelle.
Waaw, joxoñ bi.
Communication
Li Gelawaa doon wax.
C'est tout un sens.
Absolument.
Ay lan benn baaraam bu ñu tàllal lan ab joxoñ la.
Waaw.
Waaye juróomi baaraam ñu tàllal.
Yalwaan la.
Yalwaan la. Moom nag yalwaan la, joxoñ la def.
C'est du gelawaar.
Gelawaar.
Waaw, moo ko wax. Donc waaye nag ministère bi nee nañ andi nañ tontu, nee nañ opération boobee bépp étape bu nga xam ne ni war na ko def ngir valider ko jaar na fa. Du samay kàddu. Ñoom nee nañ noonu yaay tontu dañ.
Waaw, mais déet, li war a leer mooy lu tax compte société privée boobu.
Waaw, moo tax seen tontu gi dara leeru ci.
Danañ tontu.
Tontu kooku ñu wax noonu ja respecté nañu étape yi xaw ma lan ba validation yi, ban étape?
Dinañ
Ak lu dugal koppar bi ci privé. Nañ waxante dëgg.
Bu ñu bëggul point de presse bi, nañ tontu.
Xeexu public yoonu privé da cee ne. Xaalisu public yoonu privé da cee ne. Bougane Gueye Dany nee nañ dóor na bomb de. Dóorati na bomb sax laa wax, moom ci dóori bomb la, moom ci dóori bomb la dëkk.
Ay bombe.
Nee naa temps yi moom dafa gàddu drapeau opposition bi di daw. Temps yi moom rek ngay dégg.
Il est en train d'avoir une posture.
Dafa gàddu drapeau opposition bi di daw. Mayul dara président Macky. Nee na président Macky Sall moo déclaré woon génn na, investir na lu toll ci 10 ans, en 10 ans, si diiru 10 at, 290 milliards sa Sédhiou. Te boo demee ba Sédhiou, gan yi barki dem boo njaay yi dañoo wàcc seen i bagage, ku su nekk dut foofa naa ni ba Kolda. Roñ roñ ñu dem. Nee na xel comme bâche la ñu dem luye ji.
Abri provisoire.
Ay abri provisoire, chapiteaux ya nekkoon, chapiteaux yi mel ni ya nekkoon université daa boobu ñu fa defoon. Defal leen ko fa. Nee tey ñu noonu yaay 290 milliards yoo pour dugal ko Sédhiou pour désenclavement France. Sénégal ab 98 milliards. Benn entité londonienne benn pour benn programme spécial de désenclavement. Waaye koppar bi kay nee nañu dañu ko dugal ci société privée bi nga xam ne mi ngi tudd ASCG UK.
Mooy UK.
Limited.
UK.
Limited.
Cëm.
UK. United Kingdom.
United Kingdom, yes.
Def naa Département
United Kingdom.
Royaume-Uni.
Def nga translation.
The translation. You translate. Yes, of course.
I speak a little English.
Of course. Of course.
I speak English. No, I speak English.
Yeah,
but a little.
But a little kay.
Of course.
Ministère des finances nag, li ci gën a yéeme mooy gisul sax couleuru xaalis bi. Xobet xobet gi nii. Loxo si poos sax bi nga xam ne wuub sàccee da koy bañ sa gisu ko. Moom daal koppar bi daa mel ni kon dégg la cam, est-ce que dégg na ko?
Ndeysaan.
Parce que Mansour Faye nee na Mansour Faye c'est où se trouve cet argent et pourquoi il est caché. Waa moom goro national nag.
Te ñoo bokk seen ndar.
Neexul ba neex, ñoo bokk seen ndar. Xeexu ndar daal yoonu Tëngéej nekku xeexu ndar. Xeexu maam Kumba Bang. Yoonu Kumba Lamb nekku ci.
Ah, ay sëtam lañ.
Yoonu lëg daawur nekku ci.
Waaw.
Fu mu nekk xeexu maam Kumba Bang la.
Waaw.
Bugaan nee na wax ji wax ji wax ji jaru ñuy wiiri wiiri di ko nëbb nëbbal. Mansour Faye moo leen gën a xam ne nu koppar boobee tëddee.
Léegi ana xaalis bi?
Ah, fu ñu ko nëbb. Waa léegi Mansour nag comme yow waxal.
Ana xaalis bi?
Sóora waxal.
Soro.
So, oui, c'est vrai, le diminutif.
Sóora waxal, parce que sénégalais dañu am droit xam.
Aywa.
Sénégalais dañu am droit xam. Mu ñëw ci yéen kaay groupe des médias, fu mu nekk mën ngeen yëg ci kaw tribune bi.
Te muy dëgg.
Ñu waxtaanee nag fii réew mi toll, ñu ngi wax waxum xaalis ah Fabrice. Waaye nag wàllum récompense, la vertu ou dette remboursée, dafa am ñoo xam ne nii dañoo yàgg liggéey di rey seen bopp. Plan Orsec 2022 ba léegi.
Billaay.
Ay sénégalais yu jëloon engagement dugal seen xaalis si biir. Te ba fii France daal di xëddee, l'autopont Cambérène sera ouvert à la circulation à partir de samedi 4 mars. Autopont bu Cambérène. Macha Allah, loolu de lu rafet la.
Alhamdulilah.
Ñii nii plan Orsec ba ñoom ñoo génnoon seen xaalis. État dafa woote ku mën si ku si mën a jàpp na si jàpp, ñoom ñu jàpp si dugal seen xaalis. Mais ba léegi mënuñu jot seen xaalis.
Antoine Félix Diome, lu tax diligenté wul lii tam?
Ba léegi xam naa si kenn mooy Lamine Bara Gaye do si la bokkoon.
Waaw, Lamine Bara, non, ñoom c'est toujours.
Dugal nañu seen xaalis te France daal di xëddee ba léegi mën nañu jot seen xaalis.
C'est toujours le cas.
2022 ba léegi.
C'est eux les patriotes. Ñii ñooy patriotes.
Très bien.
C'est voilà les patriotes. Mais malheureusement, la patrie n'est pas reconnaissante.
Entreprise privée nationale.
National.
Traîner ay bor yoo xam ne ba.
National. Gox bi.
Inondation.
Ñëw ci le peuple.
Te dañ leen war a dimbali.
59.
59.
Ñooñu ñoo yor.
59, kon ba benn minute moo ma dese.
Benn simili moo la dese.
30 secondes.
Le peuple quotidien nee na ñii waa jot na yi nga xam ne ñoo doon jàppale Ousmane Sonko. Waa jot na. Tey jii président Macky Sall la ñuy jàppale.
Allah politique.
Lii kat information la.
Politique.
Ex allié de Sonko soutient Macky. Du samay kàddu, ñoom ñooy wax ba tey de. Yéen kaay bi donc moo ko joxee, man damay man moom damay dama leen koy delloo nii rek.
8 waxtu jot na.
8 waxtu jot na.
Asalaamaaleykum.
Cey cey cey, moo ne neexoon na de.
Préparel ko titre.
Dama doon waaj ñëw ci bees, dama doon waaj ñëw ci njëkk yi ñu wàññi rek.
Xam naa dinañ ko retrouver ci biir journal Waaw, parce que dafa bokk ci li ñu war a commenter.
Mi ngi ci biir xibaar yi. Ah, say titre ngi. Ma jël say titre.
Aywa.
Waaw, très bien. Ay ca gënoon na cee fës. Wala sax gën caa fës si biir la jotaay xibaar di Momar Ndao, président association des consommateurs du Sénégal, moom la ñu tànn teg ko ci bopp Conseil national de régulation des loyers jëm ci njëgal location bi nga xam ne warees nañu appliquer njëkk yu yees yi depuis démb. Décision boobee nag mi ngi bawoo ci conseil des ministres bi nga xam ne ñu ngi ko wootee foofee sa diwaanu Sédhiou. Waxtaane nañu nag ci lépp lu nga xam ne rek moo ñeel wàllum commission boobee nees koy doxalee ba mën a rek appliquer njëkk yu yees yooyee. Daañ ci dikk si bii la jotaay xibaar. Njëgal location boobee dañu koy wàññi, askan wi nan lañu ko gisee? Njort gu rafet daal des na cee am, ndax dañoo gis ne soo moytul na mu na.